Khalil TV, mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme li yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne, mbokk yi, moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.
Waaw gars yi, kon ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, mbokki internet yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen kontaane. Ñu ñëw nag tey fas yéene ñëw rek àndaat ak beneen yoon kii nga xam ne rek mooy Mamadou Sy Tounkara. Mamadou Sy Tounkara, xam ngeen ne jamono ji nag dafa jël ay ngànnaayam daal di koy gàccoo, fas yéene jàkkaarloog pouvoir bi fi nekk ni actuel ngir combattre ko ci li nga xamante ni rek moom mooy régime am. Moo waral nag jamono ji ngeen gis Mamadou Sy Tounkara muy dem ci ay différents plateaux, waxam yépp nekkul lu dul ŋàññi nguur gi ak di leen waxal loo xamante ni lu waxuwut la. Su ko defee nag léegi, bala ñu ci sore rek, dañuy ànd ak moom Mamadou Sy Tounkara, ñu bokk ñu déglandoor ko ñun ñëpp nag, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ñu xam Mamadou Sy Tounkara li muy wax ak wax ji fi mu jógee ak fi mu jëm ak li ko xam bu moom ba tax muy wax loolee yëpp. Su ngeen ko dégloo ak xel, di ngeen mun a xam li tax tey ji Mamadou Sy Tounkara yore làmmiñam di ratatati, mel ni ku yore fetalam di tiire ci kaw pouvoir bi actuel, rawatina ci kookee di premier ministre Ousmane Sonko. Dañuy ñëw rek ñu ànd ak Mamadou Sy Tounkara, nañu ko ànd ñu bokk ñu déglu ko.
La faute à qui?
La faute à tout le monde. La faute à ñi woote gatsa gatsa, cooki fin, mortel combat, dañ koy def comme Samuel Doe, dañuy rey wala ñu rey ko. Xam nga wax yooyu soo koy wax.
Mais wax yooyu amul lu ko jiitu nga foog.
Ñoo ko dégg, maanaam su ngeen bàyyee xel waxam yi, daanaka benn façon wax bi la rek. Bépp plateau bi mu toog, maanaam dina yëkkati li nga xam ne mooy kàddu yi. Mu mel ni ko kon suñ ko bàyyee xel, mel na ni si Mamadou Sy Tounkara dafa jóg pour ne de manipuler li nga xam ne mooy askan bi, wala dafay diaboliser li nga xam ne moom mooy askan bi, wala daal moom ndax day xeex ngir bëgg pouvoir bi woo ko. Ndax bu ngeen fàttalikoo, nii la nekkee woon ak Macky Sall ba à la fin mujj gi Macky Sall da ko xëcc teg ko ci wetam, mu koy conseiller ak conseil yu bon yoo xam ne tey li Macky Sall dugg yëpp moom loxol Mamadou Sy Tounkara moomee génnu ci. Kon su ko defee loolu jàngat la boo xam ne jàngat nañ ko ci li tax Mamadou Sy Tounkara di wax. Su ngeen déggee façon wax bii, nga xam ne ñoom diaboliser nañ Ousmane Sonko plus de 10 ans, teewut sénégalais keroog lañ ko gën a bëgg, keroog lañ ko gën a jox bopp, waaye keroog googee lañ ko gën a dugal seeni xol. Ma jàpp ne nag kon ñoom su fekkante ne am na nañu gàcce wala ñuy rus wala ñu am lu ñuy ragal wala ñu am sax lu ñuy sóoraale ci seen njaboot gi ñu bàyyi seen kër, te xam ni yenn gàcce yi borom kër moomu ko, waaye yenn jikko yu bon yi borom kër moomu ko, dinañu mën a bàyyi li nga xam ni moom la ñuy def te xool lan la ñu mën a opposé ki nga xam ni moom mooy régime bi actuel, waaye pas di ñëw di diaboliser wala manipuler. Loolu nag sénégalais yi soxlaatuñu ko, dundatuñu ko, faale wuñu ko. Te nag yaakaar naa ku ci nekk tamit yaa cee des, waaye nag foog ñu dénoncé ko, ndax Mamadou Sy Tounkara mi dafa bokk ci élément dangereux yi nga xamante ni foog ñu leen di dénoncer, di leen ko xamale ak askan bi ba ñu xam ni kii élément danger la ci biir askan bi. Su ko defee askan bi mën koo moytu, mën koo bàyyi xel, ndax poson moom sori ko rek moo ci gën, ndax su dul loolu mën na laa lor. Dañuy ànd ak beneen vidéo, nañ ko dem déglu ci.
Président Macky Sall, bi ñoom Ousmane Sonko waxee gatsa gatsa, moom si lay soog a dégg kàddu boobu, xamu ko woon. Président ni mais luy lii?
Ah mais président sénégalais la, gatsa gatsa mu olof la aussi.
Man mii di wax ak yow, maa ngi ko doon soog a dégg mu juddoog léegi.
Moo boobu.
Xaw ma ko woon.
Tounkara, xanaa doo olof nag?
Dama ni kàddu googu man, gatsa gatsa, maa ngi ko doon soog a dégg. Man sama univers bi may évoluer yooyu amu fa, wax yooyu kenn du ko fa wax.
Mais président Macky Sall Réaction boobu la ci am.
Xaw ma ko. Président xamul loolu. Président ni mais luy lii? Waa lii de ñii de mooy dañuy defante. Président ni mais lii ñoom lan lañ leen def ba ñuy defante? Yoon daf la woo, demal nga wuyu. Yoon waxu la yaa def de, daf la ni am na ku la jiiñ, yow kaay setal sa der. Président ne mais lii soxlawul ay gatsa gatsa, demal wuyu rek, jàmm ne ñooy.
Lii nag ruslu na lool ci bigg ci li nga xam ne mooy penc mi. Gàccew na mag muy fen, mag muy wax lu dul dëgg. Yaakaar naa ne lu nit gàtt gàtt xam-xam, lu nit ñàkk xamadi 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 te dund ci Sénégal gi, lu mu dee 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 50 at wala lu ko topp, nga ni mosuloo dégg kàddu li nga xam ne mooy gatsa gatsa, loolu fen mënu koo gën a rëy, waaye tamit naa feq mënta romb li nga xam ne mooy loolu. Ñun Sénégal nga xam ne Yàlla daf ñoo nattuwaale suñu làmmiñ àndaale ak li nga xam ne mooy saaga. Loolu moom baaxu sénégalais la, ñu jégal ma ci loolu nag, Yàlla moo ñu ko mooñaale. Waaw, loolu moom lu yàgg si ñun la. Waaye gat sa gat sa, Mamadou Sy Tounkara nee na keroog la ko Macky Sall di doog a dégg, moom keroog la koy door a dégg. Lii nag fen la goo xamante ni fen wu rëy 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 la, boo xamante ni fu fen yi di yem moom foofee la fen wi tàmbalee, wala ay kàcc yu rëy la, waaye itamit ak naa feq yaa gu rëy la. Parce que nag naa feq ni ñu ko yonent Yàlla Muhammad jàngale woon, mooy nit koo xam ne da ngay gis dëgg ba pare teg ci sa tànk ne gisuma dëgg, koo koy naa feq. Kon nag lii jikkoy naa feq la, waaye jikkoy traître tamit dëgg la. Ma gëm ne nag am na ñoo xam ne wax fa dëgg Yàlla daal, fay leen ñu noppi daal moo gën ci penc mi, ndax nekkuñu exemplaire boo xam ne dañoo war di wax ci plateau yi, xale yi di leen dégg, ñu leen di wàll jikko yu bon yi. Lii daal ñu ngi koy ñaawlu te du ko métti lu baax a baax, waaye pareegul de, am na lu mu ci dolli, nañ ko déglu.
Président bi ay affaire jiiñaate yi dañ ko siif Adji Sarr, affaire yooyu. Mais président dafa laajte waaw moom nan lañ mën a def pour jàppale ko ci affaire bi.
Ah bon?
Ñu ne ko mais président, lu tax du ñu xalaat nan la ñuy jàppalee xale bu jigéen bi tamit? Ñoom ñaar ñëpp ay citoyen lañ. Ba pare yow sunu constitution bi nga xam ne yow yaa waat ne di nga ko défendre, daf la tere ngay dugg ci yëfu yoon, yëfu justice. Président ne wax ngeen dëkk, du dugg ci yëfu justice, waru ko.
Même bu ngeen xoolee sax ñi nga xam ne ñoom la bokkaloo nekk ci plateau bi sax dañoo waaru ci jëmm ji bi muy wax, te xam naa ni fekk gisuma leen, nekkuma woon seen xol yi, waaye xam naa ni seen xol yaa ngay xalaat lu rëy te naan kàcckat ak fenkat bu mel ni day mosuñoo jàkkaarloo moom. Yaakaar naa ne day loo mën a waxal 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 ci Macky Sall, xam nga ne Macky Sall yéene bu bon bi mu amoon ci Sonko ak xolub keñaan bi nekk ci moom bi mu jiite woon Sénégalais yi, ak xol bu bon bi mu jiite woon Sénégalais yi, ak yéene ak néeg gi nga xam ne néegoo na ko ci kaw Sénégalais yi, ak soxor gi nga xam ne soxoroo na ko ci kaw Sénégalais yi. Mamadou Sy Tounkara nee na day jéem a setal Macky Sall ne moom bi mu déggee mbirum gatsa gatsa ci diggante Adji Sarr ak nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, dafa wax ne nan la ñuy def ba génn ko ci problème bi. Yow koo xamante ni say opposant ci boppam boo sañoon ñoom ñëpp nga tër leen rend leen, nga ne Macky Sall am na xalaatu yéene bu rafet ba naan kii nan la ñuy def ba génn ko ci. Waaye da ngeen Mamadou Sy Tounkara de erreur bu mag la wax, ndax dafa dugal boppam. Nee na ñoom ñoo wax Macky Sall ne ko xanaa Adji Sarr tamit amul woon droit moom itam pour ñu protéger ko. Loolee nag wax ju feeñal bopp la, mooy li Wolof Njaay di wax naan képp ko wax feeñ. Waaye Abdou Karim Gueye Xrum Xax dafa am lu mu ci dolli, naa séddoog moom kàddu yi, ñu bàyyi ko moom itam mu sànni ci ay kàddoom.
Àdduna bi wërngal këpp, même muus yi xamoon nañ ni Ousmane Sonko violé wul kenn. Mais Tounkara moom professeur Tounkara moom bu taxawee am sañ-sañu taxaw ne moom dafa taxaw ne Macky Sall léegi non Adji Sarr tamit nu ñu koy jàppalee, te ñëpp gis ni plainte Adji Sarr bi, gis nañ ki ko bind, xam nañ ki ko bind, après xam nañ fi mu jaar ak ay boy xamu nan mbay ñu di ci expliquer ay Dior Diagne ak ay ministre de l'intérieur, jabaru ministre de l'intérieur ak mafia politico mafia boobu noonu ñu doon def teg seen deal pour éliminer benn adversaire politique, moom mu bokk ñu contribuer si loolu noonu. Tey ba tey mi ngi am ñàkk jomuk taxaw ci plateau yi naan day wax.
Beneen boo xam ni man metti na ma trop si 6 at yi ma liggéey, mooy ay nit dee si ñun ñu nekk si nguur. Loolu ma metti la. Te nee nañ lu mu bon bon 86 personnes. Mu loolu dafa bari.
Nee na moom Mamadou Sy Tounkara depuis 6 ans moom mu ngi liggéey, yaakaar naa ak Macky Sall, su ma juumal loolu la wax. Nee na mbir mi da koo metti lool moom Mamadou Sy Tounkara. Lii nag moom mooy ay ak naafeq dëgg, mooy ay tappale dëgg, mooy ak li nga xam mooy waaba jiiba. Yow koo xamante ni yaay ñoo taxaw ne ñii ñoo fi doon woote gatsa gatsa, ak li nga xamante ni noonu la Tounkara taxawee woon bi Macky Sall di rey sénégalais yi, di leen tëj, di leen torturer, di leen dàq seen place liggéeykaay. Moom Mamadou Sy Tounkara nee na moom mbir mi da koo naqari, te moom mu nekkoon conseiller Macky Sall.
Gis li Macky Sall daan def. Macky Sall ñëw taxaw ne dem mooy problème yi le 8 mars ba affaire yi grave ba Sëñ Mountakha Mbacké dox ci li mu ci doon dox, maanaam ba mu demee ba kaaw, maanaam ñàkkoon nguur gi. Après bi ñu ci doxee tànk jéego, Macky Sall ba mu ci jugee wax ak Sénégalais yi, ba mu ci dellu siwaatee dafa ñëwoon ne li fi amoon dootu fi amaat. Sénégalais yi naan lii Macky Sall bëgg a léeb nii lan la? Ñu gis ne ndeke boobu mu ngi préparé boppam, génne li nga xam ne mooy 45 milliards, dem jëndee ko armement pour ñëw rey doomu Sénégalais yi, recruter ay nervi. Loolu yëpp Mamadou Sy Tounkara mu ngi woon ci wetu Macky Sall di ko conseiller. Kon yaakaar naa ne tey fépp foo xamante ne àgg nañu ko ci projet li nga xamante ni moom mooy meurtre yi nga xam amoon na ci diggante 2021 ba 2024, Mamadou Sy Tounkara mi bokk na si ñi nga xam ne war nañ leen a taxawal baar àtte leen, ndax moom mii am na loxo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi dee. Ndax waxam ji rek mooy firndaal loolu, ndax boobee mu nekkan ci wetu Macky Sall, li Macky Sall daal def yépp, moom mii mu nga woon ca wetam daan ko conseillé. Kon nag yaakaar naa ne lépp lu Macky Sall def suba bu ngoon jot, Mamadou Sy Tounkara tamit am na ci wàllam. Kon moom itam war naa jàkkaarloog justice sénégalaise, xamal leen lan la participer ci xale yi dee ci li nga xamante ne moom mooy réewum Sénégal. Ndax waxam ji rek feeñal na lu baree baree bari, waaye ñu ngi koy ñaawlu di ko mititlu, ndax yaakaar naa bu fekkente ne patriote nga, ngay sénégalais di doomu sénégalais, nga am lu doy ne ak cofeel wala ak mbëggeel ci say doomi réew, yaakaar naa ne waran ngaa am loo mititlu ci li nga xam ne mooy li Macky Sall doon def. Boo nekkoon ci wetam sax, war ngaa am grandeur ak gëm Yàlla ak ragal Yàlla, wax ko luy dëgg. Su ko mënut, nga quitté ak moom, génn dénoncé ko ne kat Macky Sall li muy def ànduma ci ak moom te du dëgg du yoon. Waaye da nga ne muut ba nguuram gi daanu, nga yore sa làmmiñ di wër di taltali. Moo tax kii yaakaar naa ne place am sax warut a nekk tey ci pénc mi ba mu naan day am di dem ci plateau yi di wax di dem ak a dikk. Kii am na feneen fu ma ko gis foo xamante ni bokkut ak nga xam mooy plateau yi, ndax élément dangereux la boo xamante ni bàyyi ko ci biir askan bi wuurut, ndax kii poson la, unku la, catastrophe la, ku bon la, ku iñaan la, ku néeg la, ku soxor la, moom Mamadou Sy Tounkara mi. Yàlla nañ Yàlla musal ci moom ak làmmiñam bu ñaaw bi nga xam ne mu ngi ko yoree jamono jii di taltali.
Est-ce que moom rendre na compte ci Ni moom ñi dee ci affaire Adji Sarr, moom bokk na ci ñi contribuer?
Ci li mu wax?
Te maa ngi koy dégg saa buy wax naan dafa am ñu dee, Sénégalais dañoo dee, président Diomaye nangam, président Sonko nangam nangam nangam. Mais moom dafa contribuer, moom bokk na ci ñi rey, ci ñi dee, boo am na ñu mu si rey moom.
Mais moom fi mu doon waxee ci loolu, dafa ni bi ko njiitum réew mi Macky Sall waxee nan la ñuy def pour jàppale Ousmane Sonko. Moom dafa jàpp ne comme ñaari citoyen sénégalais ñoom ñoo jote. Il s'est dit nan la ñuy def pour jàppale kële.
Mais ñoom xamul
Lan moo tax warul bàyyi justice rek moom mu def liggéeyam?
Non, ban justice mu def? C'est-à-dire, attends, justice mu def liggéeyam si lan? Ñëpp xam nañ yow nga adversaire politique bu nekk troisième position élection présidentielle, nga gis bayre bi mu am benn ñaar, mu leer la ni yow kii nii lii c'est manipulé. Amul kenn koo xam ne avant procès di am amoon certitude ni Ousmane Sonko violé wul kenn. Ñëpp xamoon nañ ko. Dañuy wax di dëgg rek. Cooli moom nekkuñ, dañuy waxante dëgg rek. Bu ñuy ŋàññi kay di mer, leneen la ñuy mer, mais du viol quoi, parce que xamoon nañu loolu amul. Dañuy mer kay peut-être mooy li Sonko déplacé wu dem ay Sweet Beauté wala yooyu la ñu doon critiquer Ousmane Sonko quoi. Mais que Ousmane Sonko dafa dem di violer, ñëpp xamoon nañu Ousmane Sonko violé wul kenn. Kon est-ce que jaroon na ñoom ñuy bàyyi Macky Sall mu bëggoon taxaw xool naka lay jàppale Sonko, ñu koy manipuler di ko conseiller ba mu dugg ci dem seetaan loo xamante ni tey moor yi di ci jouer? Kon Tounkara la fan la war a toog di wax ak lan la war a wax? Est-ce que xool nga bu baax a baax sew-sew bi nekk ci communication bi, erreur de communication bi ni ko Yàlla weeree ci li mu wax? Est-ce que xool nga loolu, Ajara?
Waaw.
Est-ce que xool nga?
Nan la ñuy def pour jàppale Adji Sarr?
Waaw, parce que jàppale Adji Sarr ci jullit bi Tounkara di woote mooy woo ko ne ko yaa tooñ. Est-ce que xam nga ni boo demee si les pays arabes la amul ak kii, amul kii, amul ay viol yi amu fa? Parce que góor ak jigéen waruñu jegante sax ba viol di am. Boo fa demee di wax viol, islam, viol amul si islam. Parce que man Abdou Karim, en tant que musulman, awma droit teg la loxo, maaye waruñu joxante loxo ba ñuy wéet ba viol di am. Kon c'est pas reconnu viol. Est-ce que da nga baax? Donc bu ñu ko tegee ci charia, donc viol c'est pas reconnu. Bu ñu ko tegee ci démocratie, république, ah, ñëpp xam nañu Ousmane Sonko violewul Adji Sarr bien avant procès di am ak li ci xew yëpp. Nañu waxante dëgg rek. Peut-être li ñu koy ŋaañee mooy li mu dem Sweet Beauté. Te est-ce que constitution Sénégal wala code pénal wala war reefa wala justice dafa tere kenn mu dem maase wala mu dem Sweet Beauté wala mu dem si bois baar yi?
Déedéet.
Donc kon est-ce que loolu raison la bu tax ñu war a mën ne pour éliminer un adversaire?
Mbokk yi, kon mu ngi nii ñoo ko déggandooroon, mu nekk loo xamante ni ay jàngat la woon ci waxi Tunkara ak kooku di Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Nga xam ne dëgg rek a neex Yàlla, lu dul dëgg rek ay fen la. Te nag lu mu metti metti la àndal ak li nga xam ne mooy dëgg. Lii nag moom mënutoon a ñàkk nu dénoncé ko ci li nga xamante ni moo nekkoon Penc mi muy waxe ki nga xam ne mooy taxawaayu ki nga xam ne moom mooy Mamadou Sy Tounkara, moo waraloon ñu ñëw àndoon ak yéen. Su ko defee dinañ indiwaat beneen vidéo, du yàggat dara, ci jàngat ci li xew ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum langue politique gi. Wéy leen di abonné ci Khalil TV, dee leen ko aimé, di ko partagé saa su nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam ci seeni xalaat bëgg naa ko lool ci commentaire yi, comme ñun ni ñu amee suñu xalaat ci xalaatam moom. Yéen bëgg naa tamit ngeen indi ci seen xalaat ci sama xalaat, waaye itamit ci xalaatam moom ak ci xalaatu ki nga xamante mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Kon seeni xalaat ci commentaire yi, foofu laa leen di xaar. Jërë ngeen jëf.
Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme la yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.